Ñu dem ci ak Maymuna, càccum jur wala vol de bétail, noonu la ko tubaab tuddee. Lan lañ ci war a xam, surtout ci wàllu yoon?
Waa Pape Cheikh, sàccum jur dafa nekk loo xamante ni dañoo nekk ci période am, mun naa su ma ko mënee waxee noonu. Mais comme ni ma ko expliqué sànq, dafa nekk benn xeet boo sàcc boo xamante ni d'habitude li koy accompagner day nekk ay circonstances aggravantes. Circonstances aggravantes nag, bëri nañu bëri ñoo xamante ni xamuñu lan mooy tekki, Pape Cheikh. Moo waral ñu dem xool encore ak Sénégalais yi, laaj leen est-ce que xam nañ lan mooy circonstance aggravante. Ñoom wax nañ ci seen xalaat. Dem nañ tam gis expert bi nga xamante ni mooy avocat bi nga xamante ni mooy maître Youssoufa Camara. Moom indi nañu leeral ci yan fànn lañ mën a waxee circonstance aggravante. Duñ def lu dul seetaan reportage bi, dellu si waat ci plateau bi.
Ayta.
Lan mooy vol ak circonstance aggravante?
Waaw, maanaam sàcc bu garaaw boo xam ni foogoo ko, mooy sàcc bi nga dëkkal ci sa biir kër wala bi nga yore sa magasin, muy liggéey ak yow, nga confier ko sa matériel, mën na lay sàcc te doo ko xam.
Tas yaakaar daal moom laa jàpp ne moom mooy sàcc bu gën a garaaw ci sàcc.
Dara gënul métti nit di xëy pour wut lu mu am ak boppam ak lu mu dimbalee ay mbokkam ak ñu mu dimbalee ñeneen. Benn waay yaa xam ne xëy xëy jóg rek la nekk si dëkk bi, te dañ yeewu jóg rek la nekk si dëkk bi, jékki-jékki ni cas lu mu yore.
Sàcc yëpp la ñu bañ, wante bu nga xam ne da ngay génn mu tiire la bal mbaa mu dool la nga dee, kooku laa gën a bañ man.
Sàcc dëkkandoo wala sàcc koo xamante ni ku la jege la, nga sàcc la ba pare comme di la seetle, loolu laal lu mu metti la.
Bu sàccee dem, kooku moom te reyul kenn, kooku moom tane na. Waaw, man bi ma bañ mooy buy reye.
Circonstance aggravante, boo ko gisee ci wolof, mooy maanaam ay jëf yi nga xam ni dafa ànd ci sàcc bi. Jëf yooyu moom, boo ko xoolee, li tax ñu ko wax circonstance aggravante mooy ci ñaari fànn lañ koy tënkee. Mooy wa ilaa ki nga sàcc, da nga ko sàcc parce que daf ko néewal, wala da nga ko sàcc parce que également da nga ko ëpp pexe. Boo xoolee par exemple, ñu jël exemple, nga sàcc nit ki ak oto. Xam nga oto boo ko sàccee, nit ki bu lay dàqee ak tànkam du la jot. Nga sàcc nit ki ànd ak keneen, moom la yoon wax mu ni bu ngeen dee ñaari nit sax, circonstance aggravante la. Te bu boobaa également da nga ñëw, parce que bu fekkee kenn la, ngeen nekk ñaar, yéen a ko ëpp doole ñaar, kenn du bëreek ñaar. Nga sàcc nit ki aussi guddi gi, xam nga guddi gi ñëpp a ngi nelaw, kooku déjà yow guddi gi am nga pexe, yokk na sa pexe, mais en plus dafa wàññi pexe ki ngay sàcc, parce que du la yëg, mu ngi nelaw. Quatrième bi mooy ngeen nekk en bande, comme ni ñu koy waxee, wala nga ñëw aussi jaay ko doole, nga yore jaasi, nit ki daaxe la, ngay génn taxaw ak jaasi bi ni ko boo ñëwee ma rey la, xam nga kooku di ñëw.
Voilà, vol de bétail, kooku borom xam-xam la ci. Mais d'abord dañoo laaj nit ñi ñi joxe seen xalaat. Ñii xam nañ ko, ñii xamuñu C'est ce qui est intéressant dans cette rubrique en fait.
Ñii xamuñu ko. Suñu
Sàcc dëkkaale bi.
Mais kooku li mu wax am na solo parce que Boo dëkkal, ndax nee na sàcc boo dëkkal, boo ko jàppee mun na dama la ko doon dencal.
Sàcc boo dëkkal.
Donc kooku mun na laa xëy di sàcc te boo ko mën a jàpp. Voilà, loolu mooy problème bi. Donc
Circonstance aggravante la kon.
Waaw, c'est très grave.
Mais moom lu mu wax ci sàcc, nee na circonstance aggravante mooy cas bi nga xam ne da nga néewal ki nga xam ne moom ngay sàcc, wala yow nga dooleel sa bopp. Néewal ki ngay sàcc, nee na weesul nga bàyyi ko ba muy nelaw, ndax ku nelaw fàtte nga say bor, nga ñëw di ko sàcc.
Wallaay, toroxal.
Nee na nga dooleel sa bopp.
Temps yi nag moom la ñu xewal, ah, ñi cambriolé ci biir kër yi, dañuy bàyyi ba dañ lay jéggi.
Dañ lay
Déggoo ma de, dañ lay fekk nga ne la ñu jéggi la, sàcc sa yëf yëpp.
Bañ a yeewu bi sax moo tane.
Dañu arrêté Tam.
Léegi Nee na dooleel sa bopp bi Jël sa yëf dem.
ñu sàcc sa yëf yëpp. Jël sa yëf.
Dooleel sa bopp bi mooy par exemple ngeen nekk ñaar. Xam nga ñaar a mën kenn.
Wallaay, ñaar a mën
Donc bu fekkee à partir de deux rek, dañu naan vol en réunion wala en bande. Nee na nag délit boobu noonu di nga xamante ni mooy vol en réunion, bu amoo ko ci escroquerie. Nee na bu ngeen nekkoon 100 personnes ngeen escroquer nit, duñ ko jël comme bande. Day nekk rek association de malfaiteurs. Nee na beneen bi mooy nga ci dooleel sa bopp bi ba tey nga utiliser arme, parce que boo amee arme ëpp nga doole ki nga xamante ne mooy ñiy yor ay jaas. Te d'habitude nag ñiy sàcc ay jur ak yooyu dañ koy yor. Peut-être c'est pas destiné à la personne, c'est destiné aux bêtes, mais dañuy yor ay armes ak yooyu. Wala nga am véhicule, parce que boo amee véhicule tam dooleel nga sa bopp, parce que yow kooku du la mën a dàkk ji, parce que yaa ko ëpp ay moyens. Donc loolu la indi ci circonstance aggravante. Pape Cheikh, sans transition, dañuy ñëw nag mu wax ñu ci li nga xamante ni mooy vol de bétail. Ñu seetaan élément bi dellu si waat.
Waaw, Anne Claire Coudray.
Waaw, vol de bétail maanaam sàcc jur la tudd quoi si wolof. Mook sàcc la rek. D'abord sàcc la, mais jur nga dem sàcc. Gouvernement bi amoon na yéene ni dañ koy aggraver, surtout ba Macky Sall demee ferme de Doli, ñu ne dañuy jël ay benn loi bi nga xam dañuy yokk peine yi, parce que itamit borom jur yi li leen naqari mooy dañuy jàpp nit ki, nee nañu ñu dem ñu àtte ko mu génnaat, même bu fekkee 2 at la. Ñoom dañ borom jur yi ñoom dañuy xalaat ne li mu fa def yàggul. Benn ginaar wala benn pitax lu mu tudd si jur gi la bokk, dañoo xam ne maam gàtt na waaye si jur gi la bokk. Boo ko sàccee te da nga tëb sax, xamal ni sa 10 ans ma ngi lay xaar wala 20 ans de prison, maanaam 10 at wala 20 at kaso wala sa ngir dund xañ na si benn pitax rek bi nga sàcc. Parce que circonstance aggravante mooy guddi gi nga ñëw ba pare tëb dugg si biir kër jàmbur, loolu rek tëj na la. Bu dee amee circonstance aggravante, lu minimum mooy 10 ans, waaw, maximum bi mooy perpétuité, maanaam mun na.
Voilà, maître Youssoufa Camara tey moo remplacé Djibril Wele, suñu xarit mi nga xamante ni tout le temps moom mooy joxe xalaatam ci droit. Donc defe naa expliquer lu am solo, surtout ci vol de façon générale.
Si vol de façon générale et vol de bétail si wàllu bu gën a précis. Parce que nee na vol de bétail, lan mooy gën a nekk problème bi? Mooy problème mu témoin. Parce que ñu bëri dañ leen di sàcc. Ñu xamante ni lii seen jur la. Nit yi xam ko, mais nit yi duñu nangu témoigner bés bu ñu demee tribunal. Te nee na li nit ñi xamul mooy da ngay gis des fois nit yi naan bi mu demee police wax na nii, te nee na boo demee tribunal nga toog, plaidoirie yooyu juge bi moom lay tenir en compte, parce que nekkul woon tribunal. Donc bu fekkee témoin bi ñëwoon na police mu expliquer te ñëwul tribunal, juge bi du jël loolu en compte. Donc nee na loolu mooy problème bu majeur bi ci am. Léegi nag am na lu mu expliquer, Pape Cheikh, lu am solo, parce que li ñu si xamul mooy vol su amee circonstance aggravante rek, même bu fekkee sax benn picc nga sàcc wala benn kanaara, le minimum c'est 10 ans.
Très bien. Très bien. Bu amee situation circonstance aggravante, li ci gën a tuuti 10 ans la, même bu fekkee pot nga sàcc, potu ndaa.
aggravante, Bu fekkee potu ndaa nga sàcc. Su fekkee nee na en plus circonstance aggravante yi, escalader miiru jàmbur ci la bokk, maanaam bu fekkee si biir sàcc.
Yow yaa ngi fàttaliku sàcc yooyu daan dugg ci biir kër yi, bu ñu sàccee ba pare ibbi frigo jàmbur yi, lekk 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 li nekk ci frigo bi. Loolu c'est circonstance très aggravante.
Aggravante.
Moom jar na 15.
Waaw, parce que boobu la nuit la si circonstance aggravante. Donc mu ngi siy ñaax ñi nga xamante ni comme am na xale yoo xam dañuy yar ay pigeon, nga gis kenn di yar ay pigeon, nga dem tëb Daal di dem.
nga sàcc yëfam, baaxul.
Buñ la si jàppee, le minimum, loolu kenn mënu si dara, c'est le droit et ça se dit.
Voilà.
Donc 10 ans la te mun na dem ba Perte.
10 ans.
Moo taxit léegi ku ñu sàcc, toppal action bi ba mu sës, parce que sàcc dafa metti, tas yaakaar la. Te léegi ñëpp ba léegi, bu njëkkoon sax dañ naan na ma Yàlla baal, ay góor rek ay sàcc, mais léegi jigéen ñi dañuy sàcc, xale yi dañuy sàcc, mag ñi dañuy sàcc. Léegi sàcc dafa mel ni dafa xew.
Léegi ñi am xaalis sax dañuy sàcc. Doo comprendre. Donc li ma si doon indi tam ay leeral mooy ni que nit yi nga xamante ni tamit dañuy ñëw fekkee benn affaire, bu ñu si prononcé woo, ñu dem tribunal di appuyer li nga xamante ni mooy seen témoignage, parce que tamit ku nekk da ngay xool ni que rek mënoon na nekk sa cas.
Voilà, ben merci beaucoup Maymouna. En tout cas loolu am na solo jëm ci wàllu droit, comme ni ñu koy defee mardi bu jot ci Yeewu Leen bi. Tey sàcc la ñu waxtaanee, surtout càccum jur gi ñu tuddee ko vol de bétail. Sama mbokk alpulaar yi nag ñoo ciy gën a am ay problème.
Mais ñoom
parce que oui, mais yenn saa yi sax ñu tiire fetal la ñuy sàcc seen ay jur. Bëri na ci àll bi, surtout ak tabaski bi nga xamee ni jur yi dañuy gën a nekk lu nit di soxla, moo tax gars yi dañ leen di sàcc. Donc protéger leen seen ay mbir, seen i yëf, bu ko defee ngeen mën a moytu sàcc.
Parce que dama xam ni benn xar nga si encourir 10 ans de prison ba perpétuité wala benn affaire, parce que nit yi duñu xam, parce que dañ ni dafa sàcc, flagrant délit la, 6 mois, mais bu amee benn élément rek ci circonstance yooyu, le minimum c'est 10 ans, je pense que jaru ko.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Jaru ko. Voilà, nga ni xam sa droit.
Mooy leeral sa dund ci ak ci société bi daal.
Merci Maïmouna Gueye Bambalo. Mu nekkoon droit ci Yeewu.